Macky Sall la wax couvre-feu, yéen ñëpp seen biir kër. Képp ku ñu tasoon tey si mbedd bi tey du baax sa yow. Amul yóbbu de, tër rek, tër rek.
Restez chez vous ngeen bañ. Ñoo ngi takk daal yi di pare de. Toog leen seen kër de. Restez chez vous. Man du ma baale de, billahi du ma baale. Dama gëj a dóor. Baax na daal.
Yow ngeen normal de. Jaaj yëpp takk nañ nag.
Démb bi nga dóor paa bi muy yuux, xam nga xam maa la baal ko, mais tey du ma baal kenn.
Xool leen, ñu ngi ci autoroute bi. Une heure de temps moo des avant couvre-feu bi di entrer en vigueur. Xool leen à perte de vue. Xool leen nit ñi ñu ngi dox di ñibbi ci banlieue bi. Li ma bëgg wax foofu mooy c'est pas parce que yaa ngi ak sa kër toog am loo dundee wala doo am problème transport moo tax doo xam sénégalais yi li ñuy dund. Ñii di dox nii di ñibbi seen kër, suñu amoon lu leen gënal dañuy toog seen kër, lépp fekk leen fa, mais dañuy dem di daan seen doole. Moo leen tax fu mu nekk nii gisuñu transport, ñoom ñëpp ñuy dox. Am na si ñuy dem ba Kër Massar, mais ñii est-ce que dëgg-dëgg 20 heures du leen fekk si tali bi tey? Lii rek laa amoon pour won leen, yéen ñi nga xam ne yéenay toog seen kër yi di wax rek, di wax rek, di wax rek,